Lan mooy avantage am?
Cote la de.
Non, man Sa Thiès su ma ko yóbboo laam muy bëreeg Modou Lo, du ma ko conseillé. Non, du ma ko conseillé.
Da nga koy bàyyi mu bëri xelam.
Dama ko demal bëri ji, yaa soxla roi bi, xoolal ni ngay bëree ba daan ba ñibbisi.
Ak Sa Thiès, ñëpp ni Sa Thiès dafa maam dafa rambax bëre.
Waaw, moo tax Moo tax Waaw, waa, déggoo ma de.
Tey bëre. Ak Modou Lo nga xam ni dafa am boo xam ne foofu la.
Wuy ma Wuy ma.
Mooy dafa aay ci ku rambax.
Waa, déggoo ma de.
Day kor, day dóor ay uppercut.
Non, déggoo ma de.
Nga ni Sa Thiès demal bëri ji noonu.
Maanaam demal, dama koy ngemba ne ko demal bëri ci, demal nga indi ji roi bi laa koy wax. Du ma ko jox benn kale parce que am na façon bëri yoo xam ni Sa Thiès di bëri, suñ sëggee ci ay noppam di ko conseil lu bari, bu demee daanu.
Bu demee daanu.
Dañuy yàq làmbam.
Bu ñu yàq làmbam, nan ko bàyyi mu légère.
Mais man ba sëñ Mbaye, nga baal ma, dafa am fu mu nekkoon. Dafa am lu mu wax ci signature bi.
Waaw.
Ñëw na ci Sa Thiès, ci li mu waroon def te defu ko. Mais Modou ita, Modou, est-ce que attitude bi mu taxawee kera moom moo ko arrangé ci combat bi, wala moom dafa ñëw rek déglu Sa Thiès ne ko Yaay
Non. Modou booy yëpp day bëgg ñëw taxawu déglu leen. Ñu wax lu leen neex. Mu xool ñii li ñu wax, bu demee toog analyser ko, xool ndax ñii li ñu wax bu ñëwee den ko jëfe wala duñ ko jëfe. Bu ñëwee mu def li muy def, exploiter affaire am.
Amatul lu muy prouver quoi.
Amatul lu muy prouver.
Kon yow suñ déggee sa wax, wax nga ko léegi, Sa Thiès ni mu signature Canada, boo da nga jàpp ne bu ko bëree, bu ko continuer ba combat ba, su ko jëflante ak
Mais loolu sañu ko continuer ba combat ba. Signature dafa war a saf sàpp, xamal ne que lii laa soxla, amul maslaa.
Ah.
Waaw, li mu yor.
Waaw.
Ñetti booy ci rëcc te ñëpp ku si nekk signa Boy Niang signature na ak Modou Lo.
Waaw, bañ ba ma xante ba ma xante bu tàng.
Ba nu ba ma xantee ba dem ñibbi.
Waaw.
Laay leen Modou Lo lu tax mu ba ma xantee Boy Niang, da doon natt Boy Niang.
Mais Boy Niang moo njëkk ba ma wax, Modou delloo ko ko.
Waa, xam naa loolu.
Boy Niang moo taxaw ci kanam Modou Lo.
Moo taxaw ci kanamu Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo ne ko mu ba wax.
Modou Lo ba ma ko natt ko, xam ne kii mi ngi liggéey, mu dem renforcer ji dooleem.
Ba mu dajeeg Siteu, dañu Siteu coow li lu muy gën a bari du may di gën a métti.
Waaw.
Siteu moom daal di
Ku ci nekk daa am lu mu la tëraloon wax.
Moom Ama Baldé moom coow la daa bëri ba ñi mu leen sax boole ñu jàkkaarloo, duplex lañ mujj def.
Mais bu leen boolewul ñu xeex.
Xam nga Siteu ak Modou Lo, Siteu dafa woon jox cër Modou Lo.
Bu leen boolewul ñu xeex.
Au début, waaw.
Waaw, au début daf ko waxoon respecté.
Grand, xam nga luy làmba?
Waaw.
Li Ama Baldé def ak Franc ci biir arène ba mooy làmb ci signature.
Ah, lañ def.
Dëbbante sol ëñante fax.
Police yi daw.
Waaw, loolu làmb la. Bu du dindi loolu, du ñu xeex, du dóorante kurbe, na leen bàyyi ñu sëqante nattante.
Looloo jaay combat.
Ñu daje.
Ñu daje, ñu runkum.
Kon Modou Kon Sa Thiès bi mu
Ku ne peese sa morom.
Sa Thiès Modou Lo dañu war a bàyyi Ñuy runkum daje.
dafa dal ci kaw.
Ku nekk na tas boppam, ku si nekk boo ñibbee di nga dem renforcer ji.
Dina am loo xam ci sa morom.
Balla Gaye du mu naan signature rek Modou Lo.
Ku ne day yoroon
Taxaw xataraay wax ko lu ko neex.
Waaw, daan dal ci kawam.
Sans complexe.
Dañ daan waxante ñoom ñaar de.
Mais loolu mooy làmb.
Ba gendarme may dox seen diggante.
Waaw.
Waaw, mais loolu mooy làmb.
Waxante nañ fa ba dal bañ dalal leen pale.
Ba gendarme may dox seen diggante.
Sëñ Mbaye kay waxante bañ dalal leen pale.
Waaw, loolu mooy làmb, grand.
Jàppante bañ yóbbu leen pale, Ablaye recevoir leen.
Lay barke Rasul.
Balla ak Modou.
Mais loolu mooy làmb, grand.
Defante nañ fi loolu.
Looloo jaay combat.
Loolu mooy làmb. Complexe si làmb baaxul. Nan bàyyi complexe wala kii sama grand la, ku xas a jël sa avance da laa bëgg daan.
Sa nawle la.
Da nga jàngat li ngay wax ni da nga ko jàngat ci Sa Thiès xanaa.
Non, dama bëgg mu xataraayu. Dafa am lu mu bëgg moom. Mooy dernier booy ci Modou Lo, ci booy yi fi nekk pour bëreeg Modou Lo. Sa Thiès a sës. Fu nekk Fu nekk wëri woon nañ fa, ñu ni Sa Thiès moo des.
Actuellement.
Yàlla jox na ko Modou Lo. Ñetti booy échec nan tam, ku nekk na dem liir ñetti booy yooyu ni ñu bëreeg Modou Lo ba Modou Lo daan leen.
Malgré combat bi des na.
Waaw.
Combat bi des na.
Waaw.
Mais wax yaa wax fii léegi problème mu physique.
Waaw.
Parce que nee nga ama neex. Combat bi ni nga ko préparé dafa mel dafa des.
Waaw.
Bakary, il était tellement prêt.
Waaw.
Nan nga gisee taxawaayu Modou Lo physiquement ak taxawaayu Sa Thiès physiquement?
Modou Lo moom ku bëgg daan da nga koy ëpp doole, ndax dafa am doole, kenn ëpp ko doole.
Ku ko bëgg a daan.
Da ngay am doole, da nga koy ëpp doole. Parce que dafa ñeme musculation.
Ñi may waaw.
Dafa ñeme entraîner musculation.
Waaw, man de la ma gis mu yëkkati weñ sax, xaw ma Canada la ko doon defe sax, xaw ma.
Man kay xamu.
Dama ni la
Daa mel ni daal toogut ba mu fa demee sax day entraîné.
Moom ku ko bëgg daan foog nga ëpp ko doole. Ndax dafa ñeme entraînement, ñeme musculation.
Gis nga ni Sa Thiès mën naa indi doole jópp doole.
Mën naa indi doole ju ko raw fuuf. Sa Thiès xale bu tuuti la. Lim indi contre Zarko naka indi ñett.
Modou Lo xale bu tuuti la, daa teel a bëri.
Nga ne li mu indi contre Zarko.
Na indi lu ko ñett.
Bu ko indee nga yaakaar du diis.
Mais Sa Thiès il est rapide, Sa Thiès day entraîné, xale la.
Mais combat bi rapidité la ci Sa Thiès soxla wala Vivacité la ci soxla?
Vivacité.
Yëpp lay jël, yëpp la war a uti teg.
Rapidité bi.
Làmb da ngay xëy ñëw bëri tey ab une minute mu jeex. 2 minutes ba 10 minutes, 45 minutes. Booy entraîné ngay entraîné 45 minutes.
Kon yow ko da nga koy yokkaloo poids ci combat bi.
Doole laa koy yokkaloo, du ma ko yokkaloo poids.
Doole.
Doole.
Doole la wax de, sëñ Mbaye, waxu la poids.
Man bi may bëri mosuma am 100 kilos, doole laa daan indi ju mat 100 kilos.
Dégg nga ko.
Maam miskin.
Waaw, ju am doole.
Du ma ko yokkuloo poids.
Parce que combat bu dafa war a souple. Dafa war a gaaw.
Dafa war a gaaw. Doole lay indi pire bu arbitre ne fër mu xaaj wàcc banque ay loxaam dox uti Modou Lo.
Daa war a dox ci kaw Modou.
Ci moo dox ci kaw Modou.
Dox ba wóor na.
Est-ce que grand loolu yomb na?
Dara du ma ko tere.
Dox ba wóor na ci moom, wóor na ci Sa Thiès.
Du ma ko tere.
Bëri bi.
Lu tax?
Lu tax ma koy tere?
Loo jàpp ne mooy avantage am ba doo ko tere ci loolu?
La moo tax.
Waaw.
Mais Sa Thiès da ngay dem yóbbu ko làmb ji ko téye.
Ndox du bàyyi.
Léegi boo ko téye, Modou Lo téye boppam, léegi luy def? Est-ce que Modou Lo dina dox ci kaw Sa Thiès?
Déedéet.
Mais man nag damaa gis ni Sa Thiès, donte la yow moom xam nañ fi nga far parce que yow Balla Gaye sa xarit.
Déet, déet.
Maa ngi ñëw, non, déglu ma, Balla Gaye sa xarit la.
Déet, ci làmb la di waxtaan.
Waaw, dama ne Balla Gaye sa xarit la.
Loolu moom Yàlla def na ko ba pare.
Waaw, léegi li ma bëgg a xam mooy.
Waaw.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy.
Mais fi muy waxee daa mel ni ci làmb lay waxee.
Sa Thiès Sa Thiès.
Man ci làmb laay wax.
Sa Thiès.
Dama ne la maanaam xam nga làmb lan la grand.
Mais di nga ma bàyyi ma posé sama
Waaw, non, attends, non, attends, non, attends. Man soo ma dogee ba jaar nii. Li Oustaz Modou Fall di wax moo ma yàq.
Sëñ Mbaye tey
Sama Oustaz Modou Fall moo ma yàq, boo ma dogee ma jaar nii. Waaw.
Xanaa di ma may ma posé question.
Dama ni.
Waaw, Balla Gaye sa xarit.
Bu ay nit toogee.
Waaw.
Ñuy waxtaan ci làmb.
Way ci bëre.
Nan dindi far. Waxtaan ci sport.
Dëgg la waay.
D'accord naa, d'accord naa.
Mais bu far ñëwee.
Waaw.
Ñu waxtaan ci far. Dañ fiy guddee rek.
Dootoo mën a exprimer. Léegi d'accord naa. Amul problème, d'accord naa. Nangu naa la ko. Léegi Sa Thiès, loolu li ma ko bëggoon laaj mooy koo far.
Sëñ Mbaye waaye.
Tontu na boppam.
Tontu na boppam.
Parce que moom problème fi mu toll nii xam naa ni. Moom xaritu Balla Gaye la nii.
Moom xaritam la, mais terewul.
Loolu Yàlla def na ko, mais ci cadre làmb laay waxee.
Léegi Sa Thiès.
Cadre sport bi lay waxee.
Sa Thiès.
Waaw.
Ku ne xam na ni dafay am problème ci bëre ak ténor yi, maanaam VIP yi. Presque ñu fi daan ñëpp boo dee xool ay moromam la. Mais bu en général bu gis nga problème bi mu amee bi mu duggee ci Eumeu Sène da ci am problème.
Waaw.
Bi mu duggee ci Reug Reug, combat ba dafa taq suuf.
Ah de, mais moo daan
Waaw, déglu ma rek, donte la moo daan. Mais combat ba, victoire ba, ku daan dem ba guddi ñu naan nan lonki victoire ba ak nañ jëli drapeau ba, xam nga ne boobu jëli taq na suuf.
Waa déet, sëñ Mbaye, man d'accord.
Non, nu déglu ma rek ma wax la. Dama ne la dama ne boobu jël taq na suuf.
demal.
Léegi lan mooy dëgg-dëgg avantage ki nga xam ne si mooy Sa Thiès? Parce que tey nag dafa dégg daal yi, ndax moom wax na, nee na ci Modou Lo ci la ñuy xamee ne moom mii mbër kaamil la.
Loolu mooy
Ak mbërëm ci Modou Lo la koy wane.
Mais loolu mooy fula. Ñëpp dañoo war a xam ne ndaanaan la ci combat ak Modou Lo.
Donc problème ci VIP.
Gis nga Gis nga li may wax ci VIP yi nii, maanaam gis nga mbër, man booba naan ay Sa Thiès, ay Eumeu Sène, Sa Thiès nangam, day jël complexité fële. Grand yi, ku si jël sa avance da la bëgg a daan, amul rus. Koo ci mën a rey, rey ko. Ku lekk sa avance da la bëgg a daan. Amul ker sa, amul dara. Magam rusul kenn, ragalul kenn, amul complexe kenn. Booy bëre ak mbër mu xas a jël sa avance, bul am complexe, ndax bu dalee daan dem këram. Boo daanoo ay jooy ngay mujj. Complexe la Sa Thiès di jël, bu fekkee da kaa am, mu teg ko fële, jànkoonteel ak
Xam ne li bëree ki moromam mooy.
Jaar fi magam jaaroon. Magam dafa ñëw, amul complexe, jël ay Baboy, Ousmane Diop, Tyson, Yékini, taxaw ci seen kanam ni leen man la.
Ba agsi fi mu agsi.
Ba agsi fi Du complexe.
ba dégg roi des arènes.
Nan ko jël teg fële. Sa Thiès mbër la, waaye mbër lay dajeel. Kuy bëri Modou Lo da ngay dem waaji.
Yaag say mbokk.
Ousmane, lu tax ngay sëñ Mbaye, ma relance foofu tuuti rek. Su Mayee Modou, sa saa boo ci ñëwee dama lay dégg, dafa mel ni da nga ko naw ba mu doon tasal li nga ko nawee lan la?
Bismillah, ñëwal.
Xam nga la moo tax ma naw ko?
Waaw.
Benn affaire kese moo tax ma naw Modou Lo.
Waaw.
Mooy dafa nangoo entraîner, ut doole. Xam na ni làmb doole la. Modou Lo saa boo ko xoolee xam ne kii day entraîner. Ñeme musculation. Ku ñemewul musculation, ëppoo ko doole, doo ko sonal. Ñaata luur la fi dajeel? Benn luur a ko sonal. Muy Balla Gaye. Daje na fekk Gris Bordeaux.
Oui.
Daje fekk Eumeu Sène.
Dëgg la.
Ku fi nekk la fi dajeel, kenn naa ko jaaxal.
Lac de Guiers.
Muy Lac de Guiers. Muy ki nga xam ne amul complexe yi kenn ay àddina lëj. Mais kooku kese te kooku saa buy bëreek Modou Lo day uti doole.
Moom Balla.
Moom Balla Gaye, ndax xam na ni moom gaynde la, te ki muy dajal tamit gaynde la, lu ndaw.
Du ko may dara.
Foog mu am doole, ëpp ko doole.
Pour mën koo daan.
Ok.
Yaakaar nga ne combat Modou Lo ak ki nga xam mooy Sa Thiès ci bëri lay jeex wala ci xeex lay jeex?
Mën nañ cee dóor ni mu daanu, mën naa jeex rakkiñ cat.
Loo bëgg a wax nga ni?
Mën na noo dóor nit mu daanu nagam.
Wax na dëgg.
Ñu dóor la say tànk, say tànk Say tànk dam nga jëm suuf.
ay tànk dam.
Waaw, nga liis.
Mën naa jeex ci une minute.
Ci bëre.
Ci cong, waaw.
Kon kaaw mën na ci am.
Ah, déggoo ma xanaa. Modou Lo buy raam sax ak benn loo xam ne ngay dóoraale ci.
Kan moo dàq xeex?
Làmb amul daa xeex.
Non, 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 am na.
Barke sëñ Babacar Du ma fen, xam nga moo tax?
Grand expert. Grand expert.
Waaw, loolu moo wax la, xam nga moo tax làmb amul daa xeex.
Waaw.
Làmb dóor fayu la.
Ku perdu rek.
Ay épaule mooy xeex.
Épaule lay xeex.
Koy léew tool bu épaule rafee rek, xamal ne loxo baa ngay ñëw.
Su épaule am Raf.
rafee.
Ah.
Kon yow crochet fii nga koy xoole ci épaule bi.
Kan moo mës a dóor? Dindi kenn naa ma mës a dóor si làmb, waxal ni kii moo mës a dóor.
Non, yow man gis ma ko la dóor, mais gis naa ko bu xandaaloog yow.
Parce que damay xool, kuy bëre da ngay xool.
Da nga naan jàkk.
Mais boo xoolul du bëre.
Observation.
Fii bu la fi dóoree say tànk day damm.
Manto.
Fii bu la fi dóoree say tànk day damm.
Doo ko fa xaar yow.
Bu tànk yi diisee gat nag am doole, bu la dóoree même boo daanulee da nga lappi lappi.
Waaw.
Bu la mbër ma songee, dawal génn ci Demal génn ci saako ya, ñu avertir la, moo gën ngay taxaw di jaay gërëyee ci biir géew.
Da ngay kaaw.
Ñu ci bari loolu la leen di daane.
Mais kan la xeexam gën a set ñoom ñaar, Sa Thiès ak Modou Lo? Expert nga nag, grand.